Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar lu wér a wér. Tey nag ñu ngi fii seet si une amie sax laa koy wax, xarit, mbokk, lépp lu mu ci mënti doon rek dañ koy waxtaanee. Moom la ñu seet si nag. Gaam nag interview yi def daan am ak yi dina am tuuti différence, parce que dañu may rek ñu bañ a wane li nga xam ne moo di kanamam, mais plutôt ñu fixé ci suuf, wax li nga xam ne tolof tolof yi nga xam ne dund na ko biir prison bi, ci jeel bi, ak ni mu ko doon dundee, ak li nga xam ni tey war na ko dénoncer ba àdduna ñëpp teg ci seen bët, wala tamit autorités yi nga xam ne am nañ ci part de responsabilité, ñu daal ci bàyyi xel bu baax a baax. Donc sans plus tarder rek damay fixé ci moom, ñu daal di sekk waxtaan ngir ngeen mën a am ay leeral yu leer ci biir Univers Info TV. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu daal lay ñëw seet si, fekk la nga daal di def li nga xam ne moo di bracelet bi. Ñu bëggoon xam rek ñaata temps nga ko la nekk ci yow.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay. Bracelet bi def na ci man 11 mois, def na ci man 11 mois, waaw.
Mais biñ la koy takkal, avant ñu la koy takkal, da nga tëddoon ba pare ñu diviser peine bi, wala peine bi yëpp da nga ko ci bracelet bi lañ la ko joxe?
Waaw, peine bi li des ci bracelet bi lañ ma ko jox. Maanaam damaa tëdd un an, mu des, dama tëdd un an et quelque, mu des un an yu manqué, mu des ay 11 mois et quelque si laa ma ko takkal. Waaw, mais instant yi def na ci man 11 mois quoi, noonu la demee.
Pour ne pas exagérer, tey boo doon ñu expliquer problème bi nga xam ne moo la dugal jeel, est-ce que di nga nañ ci mën a jaaralaat?
Waaw, problème yi ma dugal jeel moom, li ma dugal kaso moom, maanaam ba ñu bëri ñu ngi ci biir kaso bi, looloo leen fa ba muy erreur ak Sénégal ñàkk am loi. Boo déggee ñàkk am loi mooy dañuy tooñ nit, waaw, même bu fayoo sax dañ koy tooñar bi wala genre affaire yooyu noonu. Bëri na ñu nekk ci biir kaso bi, tëdd kaso, wallaay dañ leen a tooñ tëj leen. Noonu la demee. Man sama problème bii nii lu ñàkk ful, ay problème yi ñàkk ful la yoo xamante ne problème mu xaalis, 15 000 francs nit yoreel la ko, nga koy fayeeku, ngeen jàppante ci loolu noonu. Loolu moo ma yóbbu kaso. Te tey Sénégal moo nekk dëkk boo xam ku la jiitu police, même bu la tooñee sax doo am dëgg. Waaw, noonu la demee daal. Moo tax damay sensibiliser waat sama mbokku jeunes yi, di leen wax fi réew mi toll nii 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 nii, loi bi dafa sévère. Maa ngi sant sama gars yi nga xamante ne nii dañ ma doon fekk ci kaso bi. Avant loolu nag damay sensibiliser waat jeunes yi bu baax a baax a baax a baax, parce que lii neexul. Lii dañoo indiwaat bu mu jaam lañ indiwaat ci bracelet yi. Man loolu laa ko mën a jàppee, parce que da ngay gis tey boo ko takkee doo mën a, bu dee Dakar nga dëkk doo mën a génn Dakar, bu dee Kees nga dëkk doo mën a génn région de Kees. Dafa metti, dafa metti trop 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 trop. Te erreur bu ndaw boo ko defee, gars yi dañ lay jël yóbbuwaat la. Waaw, moo tax sénégalais yi, suñu état bi laay waxal, nañ jugaat bu baax, ñu xoolaat léegi ni ñuy tëjee nit ñi yomb na daal. Waaw, loolu laay profité di leen ko wax.
Nga def un an ci biir prison bu Ndar, foofu nga def un an.
Non, waaw, dama def 100 mètres 2 mois et quelque, def Ndar ay 11 mois wala ay 9 mois, ay 10 mois yooyu daal laa def Ndar.
Transfert bi nan la demee woon? Bi la jàppee, dañ la def directement 100 mètres?
Waaw, dañ maa jàpp yóbbu ma police. Man parce que dama yaakaaroon su ma demee police damay ñëwaat taf taf, parce que problème boo xamante ne laa la wax, wallaay dañ maa tooñ. Mais dama dem ñu yóbbu ma police, ma fanaan police, ñu xëy defeere ma, ma dem, juge bi ne ma renvoi, ma demaat ay renvoi trois fois. Te li gën a ñàkk jaadu rek mooy nga téye nit loo xamante ne defu si dara, nga koy renvoyer, di ko renvoyer, di ko renvoyer waat. Loolu jaaduwul.
Juge yi nii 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 nii, juge Sénégal yi laa wax, juge Dakar yi, surtout ma tribunal Pikine bi. Tribunal Pikine bi, juge bi fi ne mu ngi lor jeunes yi. Juge bi nekk fii tribunal Pikine bi mu ngi lor jeunes yi. Man loolu laa gën a bëgg a wax.
Nan la leen di loree?
Maanaam moom xàmmeewul ku def ak ku deful. Te loolu dama yaakaar ne nag moom tey même bu policier yi bindee CV indil ko, xam nga buñ ko indee benn PV, moom tey bu xoolee PV bi, yow ak yow miy wax war na mën a xam carrément que ni liñ lay toppee nii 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 nii, yow boo ko defee wala boo ko def, bu dee ñoom seen liggéey li ñuy wax dëgg la, ku def ak ku deful war nañ ko mën a xam. Mais carrément boo ñëwee yow bu la defeeree nga ñëw si moom, danaa la liñ lay toppee yaa ko def wala defoo ko, nga ne ko defuma ko, mu ne la dama nga jël avocat nga ñëw. Soo jëlee avocat si la la gën a mën a tëj, soo jëlul avocat mooy loolu. Tamit jeunes yi bëri fii nii, xoolal juge bi moo leen sànq, moo tax booy yi bëri ñu ngi génn di duggaat kaso, juge bi moo leen xonet loo. Wallaay moom coow mbirum laaj mu 2 ans, penam bu gën a ndaw 2 ans la lay tëj, 3 ans, 5 ans. Jeunes yi bëri moo leen gaare, mooy juge Pikine bii. Man nag damay wax état bi mu bàyyiwaat xel te xam ne jeunes yi ñoo yori réew mi ëllëg. Parce que doomu aadama, waaw, dëgg dafa am loi quoi, dëgg la, ku tooñ teg ko si yoon, li code pénal bi di wax nga def li code pénal bi wax. Mais mbirum coow bu ndaw affaire yooyu noonu, yaa def ak defoo, ñu tëj la si 2 ans, say mbokk di souffrir, say waaw, doo comprendre daal. Bilaay.
2 mois nga nekk ko 100 mètres, bi nga rentré 100 mètres, yan condition nga fa dund?
Waaye 100 mètres moom sa waay, 100 mètres moom, ah wallaahi boo bëggee dégg dëgg moom 100 mètres ku jëlu woon intention sax nekk jelmaan sax ñoom ñoo la koy def seen garde yooyu. Gis nga 100 mètres metti na metti goo xamante ne nii ay nombre de personnes nga tëj leen si ne cours 2 heures de temps la ñuy am. Loolu dafa jaaduwul. Benn douche ñaata nit, benn néeg, néeg bu gën a ndaw day def ay 70 personnes. Benn douche da ngay xaarante guddi ndox mi lay ñëw, bëccëg gi nii man la suma waaye da ngay gis ay boy yoo xamante ne da lay wóor nit ñi, da nga leen gis ñuy waxatu duñ sangu. Man bañ naa ko sama xaaj yére yi ma dese woon ci biti yëpp laa dugal maye ko wallaay, ndax gis ñoo xamante ne yaa leen tane. Tamit lekk bi tamit demeewul noonu, feebar bi bëri na fi. Dangay gis ay nit yoo xam ne dañoo tuberculose, mais da tee yow ci paquetage bi lañ lay dugal yow tamit. Wallaay dafa metti 100 mètres moom sawaay. Man jàppante naa fa guddi, ñu garde yi di ma dóor 2 heures du matin ba 4 heures et demi.
Loo defoon?
Coow nii rek, ñu tëdd ba pare paquetage, ki ma dendal ma jug sawi ñëw, mu ne ma doo dugaat ci paquetage bi, doo tëdd. Ak moom ñu jàppante di xeex, garde yi bu ñu ñëwee génnee ñu ñun ñaar ñëpp. 4 heures du matin, 3 heures, 2 heures la ñu commencé dóor ba 4 heures et demi du matin.
Lan la doon dóoree?
Ay croix la ñu yor, croix ay oto yii la ñuy yor ak ay liif, parce que alxuraanu karim di la dóor dóor yi metti. Garde yi maanaam garde yi, man dama yaakaar ne loolu xanaa directeur kaso bi yëgu ko. Kaso bi metti na te garde yi boo si wetoon ak kenn fi walaay yaa ko mën, mais dañuy def naaxu nit nekk ay 3 4, xam nga tamit foofu seen kër la, seen kër la, yow mënoo fipp, mënoo def dara. Gars yi ni ñuy toroxalee booy di ko moo tax booy duñ génnee, waaw booy buñ génnee dañuy xonet, lu leen neex la ñuy def. Ku si yàlla dimbaliwul boo génnee wallaay lu la neex ngay def. Te loolu noonu yëpp xam la moo la koy dundaloo garde yi. Am na loo xamante ni nag dafa war a jeex si dëkk bi, parce que ñun duñu ay étranger, ay sénégalais lañ. Dëkk bi nii étranger sax lañ gën a jox cër que jeunes yi fi dëkk. Dañuy tëdd kaso, ñu yaakaar ne yow benn jaam nga yow, te yow kaso ngay tëdd, nga xam ne laa tëj. Tey même bu fekkee coupable nga sax, da ngaa def sax, tey am na noo xam waruñu la ko jàppee, tey war nañ la jox cër bi nga moom. Mais kaso moom boo bëggee dégg dëgg kaso bu naan kaso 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 100 mètres moo tax. Mais nag di profité waa di gërëm waa Ndar ñoo fa fekk, parce que Ndar fekk naa fa ay nit yu baax, fekk naa fa ay nit yu baax. Directeur bi moom, directeur Ndar moom wax dëgg fa yàlla mention spéciale quoi, ak seen chef de poste yi. Ñoom Ndar moom am na ay nit yoo xamante ne nii ay borom baax lañ, am na ay garde yoo xamante ne Ndar bëriwul sax ay garde défaillant, mais 100 mètres moom ay garde yoo xamante ne nii ay défaillant lañ, wallaay seen kaso bi rek la ñuy amee li ñuy liñ bëgg. Mais buñ génnee dañuy nëbbatu, parce que xam nañ ne li ñuy def booy mënuñu booy, mais bu dee bakkan rek booy mën nañ leen koo jox. Gars yi dañoo war a xam ne ñoom tenue bi lañ respecté. Mais nag waaw, muy profité waale di lancer booy message, di leen wax tamit affaire banditisme amul sens. Waaw, nit moom man la suma waay, boo bëggee gudd fan, ah bëgg a dimbali say parents, da ngay jubal dëggal.
Parce que tamit boo bëggee dund banditisme tamit, waaw, jabaru policier yi ngay doon, ndax saa yoo demee ñoo lay liggéeyloo, ñoo lay fóotloo, ñoo lay baleloo, ñoo lay, waaw. Li ngay bañ ci biir.
Dañ leen di fóotloo seen tenue wala?
Non, waaw, am na booy ñu koy def nag, mais man moom garde mosul am fitu ñaw taxaw na man fóotal ma sama tenue. Waaw, am na nag booy yoo xamante ne nii dañ leen di fóotloo ay tenue ak lépp, man maa si teg sama bët, mais man moom garde mosul taxaw ma ne ma fóotal ma sama tenue wala nangam ak nangam, parce que mayew ma kanam boobu, man du ma fóotal benn doomu aadama. Mais bëri na ay booy yoo xamante ne ñu ngi si biir kaso bi, ñooy jabaru garde yi, dañ leen di fóotal tenue. Waaw, mënuñu wax lépp daal, mais kaso bi dafa doy waar, gars yi war nañ jugaat ci kaso bi bu baax, parce que xam nga rek, waaw, directeur kaso yi du ñu yëg nu muy demee, état bi tamit yëgul nu muy demee, mais garde yi li ñuy dund ak booy yi si biir kaso bi dafa metti. Garde yi dañuy jël booy yi def leen jaam, chef de poste yi duñ sib, waaw, directeur duñ sib, adjoint duñ sib, mais ñoom ñooy def leen neex, parce que tamit xam nga.
Mais ci biir mës nga nekk chambre boo xam dafa am mort wala ku ci feebar ba nekkoon ci benn état wala ku ci dee?
Waaw, nekkoon naa benn chambre fi ma nekkoon, am na ku ma nekkaloon koo xamante ne ni dafa feebar, xam nga, gars yi di ko yóbbu hôpital, dem ñëw xaw a tane, affaire yi yëngalaat ko, mu feebaraat, ñu koy yóbbu hôpital, si la décédé. Mais moom dañ ne problème estomac la dal. Waaw, parce que moom ba muy ñëw si kaso moom dara jotu ko, te kooku tamit gisuma mu jàppante kenn, gisuma mu xeex ak kenn, gisuma mu jàppante ak garde, musul xeex ak garde, musul xeex ak détenu. Kooku nekk na si kaso ba ni muy gaañoo musul xeex ak détenu. Mais xëy na tamit moom tamit suñu borom moo namoon foofu ay fanam. Waaw, mais ba si jour bi muy dee, maak moom ñoo toog nii si kaw dàmbaloo bi nii di waxtaan. Mu jóge hôpital ñëw, xam nga, ma may ko loxo, mu yéeg si kaw dàmbaloo bi, ñu toog nii di waxtaan, ma sumil ko yéreem ak lépp. Par la suite si laa gontu génn dem liggéey. Bi may ñëwaat fekk tamit ñu ne sa waay gars yi yóbbu nañ ko hôpital, mais ñun bañ koy yóbbu hôpital dégg naa si la décédé, mais gars yi waxuñu ko kenn. Ca suba ga ñun si lañ doog a yëg décédé. Waaw, kaso dafa metti, kaso Sénégal dafa metti.
Nga def 2 mois 100 mètres, ñu transféré la Ndar.
Waaw.
Transféré bi ci biir 100 mètres bi dañuy xool ni nga yaroo wala da leen di neex rek ñu def transfert bi?
Non, transfert bi ci nombre de peine bi nga war a tëdd la, parce que 100 mètres du 100 mètres kaso la boo xamante ne dañ la fay indi rek ba bañ lay àtte, xam ñaata temps nga lay tëj wala. 100 mètres pour correctionnel yi la, pour ñi nga xamante ne jugé guñ leen la, ñu fay dugal nii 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 sax di am peine sax war ñu fa yàgg. 100 mètres boo amee peine rek da nga war a dañ la war a transférer ay camp pénal, Cap Manuel, wala ñu yóbbu la si kaso yi si région yi. Noonu la demee rek. Man bañ ma àttee ma am renvoi de libéré, mais ba mu génnee semaine bi si topp laa dem convent, dem Ndar.
Bi nga demee Ndar tamit dund ba nan la différencier ak fi nga xam ne moo di 100 mètres?
Waaw, li si metti moom mooy sa waa kër moom boo leen waree gis chaque jour doo leen gis chaque jour. Li si metti moom mooy doo gis sa mbokk, mais affaire yi moom boo nekkee góor, nekk ku sa yaay liggéey wala nga nekk koo xamante ne Baay Faal nga, borom baax nga, foo dem doo sonn. Man bañ may transféré Ndar, maag 20 personnes ñoo àndoon, xaw ma 21 personnes, 22 personnes lañu woon, mais ñëpp lañ tas yeneen chambre yi, maag benn booy kese lañ ci dugal ci chambre yi, chambre paay. Waaw, parce que loolu suñ comportement la quoi. Ñun dañ boo ñu xoolee ñun juge bi, man juge bi ma tëj dafa def lu ko neex, mais wallahi azim boo ma xoolee xam ne doxuma si ncu jaaj, doxuma si lu ñaax fu la, sama liggéey laa, damay liggéey, damay wàcc. Mais chef de poste bi ma gis ba mu demee mu gis ma carrément ne ma booy yow si chambre paay laa lay yóbbu, yóbbu ma si chambre paay, maag beneen booy boo xamante ne nii moom tamit dafa xaw a xuuge quoi, handicapé la, ñu dugal ñu si chambre paay ñu dem. Mais ñeneen ñi si des ñëpp dañ leen tas yeneen chambre yi fees yi, ñun ñaar kese lañ ciy jël seppi ñu dugal ñu si chambre yi normal yi. Xam nga di wax tamit gars yi, kaso du pour jàmm, kaso pour dañ la war a yar quoi. Yar boo déggee yar maanaam pour ñu tëj la doo gis say mbokk moo tax, mais du pour ñu tëj la di la torturer la wala genre affaire yooyu. Waaw, kaso bi dafa metti, dafa metti si booy yi.
Condition de vie bu Ndar bi ndax metti woon na sa côté?
Waaw, non, metti na mettiwul, mais Ndar moom nu mu mënti mel man moo tane Sénégal, moo tane fii nii 100 mètres bii nii. Parce que Ndar mooy li ma la wax, damaa dem fekk fa ay nit yu baax. Wallaahi dama dem fekk fa ay nit yu baax, am na ay seen directeur bi kenn gënu ko, ba si adjoint bi, xam nga, greffier yi tamit waxi noob, ñoom ay borom baax lañ, fekk fa ay garde yu baax, xam nga. Donte nag yenn saa yi dina am ay garde yoo xam neexoo woo leen, mais la mesure seen xaaju garde yi moom ay Baay Faal lañ, parce que ñoom xam nañ jàmbaar quoi. Gars yi bu ñu gisee jàmbaar dañuy xam ne yow mii jàmbaar nga. Ndar moom leen léeg laa leen di wax muy seen kaso bi Seen yenn booy dafa si bëri ay booy yoo xamante ne ay góor jigéen lañ, dama yàlla baal si wax ji. Waaw, Ndar moom loolu dafa bëri quoi, seen booy yi. Te booy ñoo amul jom, mais ku si def ak naka su dul noonu dañ lay yóbbu sellir. Mais da ngay gis ay booy yoo xamante ne nii man la sum waay dawuñu góor. Ah, booy daw lu dul yëfi góor sax ba dugg si kaso nga war a mën a teggi sa tànk. Mais Ndar dafa bëri ay góor yoo xamante ne ay turu góor lañ yor, mais duñu ay góor. Parce que Serigne Touba, kaso bi loolu si gën a yéeme.
Mais ni mu amee Ndar, est-ce que amee na noonu 100 mètres?
Am na fépp ci kaso, am na fépp ci kaso, mais maanaam waaw, góor yàlla moo war a bañ loolu quoi. Góor yàlla bu la tëjee 50 ans sax day jeex. Nit du jaay ngoram mara naan kum taxa naan foo bu robinet ubbee da ngay rus. Góor dafa war a xam ne góor la, góor mu dem ci jigéen ñi. Mais góor waay da ngay reeba tas. Am na góor yoo xam ne nang leen yeew grand franc deli nii ñuy waaw.
Mais Da nga ci mës a assister koo xam ni góor jigéen la, ñu nga gis ko nii à flagrant
Da nga leen di bàyyi si biir. Waaye da ngay gis nii man jàpp naa si nit nii tiim nii nit billaahi, xam nga mu taxaw ne ma suturaal ma nangam ak nangam ak nangam, billaahi wallaahi taalaay. Mais après nekkul man kese maa gis, am na ñeneen ñu ko gis ñoo xamante ne nii mooy loolu. Par la suite si lañ ko waxee garde yi, wax ko chef de poste bi, si leen yóbbu booy cellule. Après ñu yóbbu booy cellule, changé leen yeneen nekk. Après sax ba convent amee, booy dañ leen yóbbuwaat yeneen kaso. Mais maam man daal, man loolu ma jaaxal quoi, góor nu muy seexeek moroomu góoram, te yooyu noonu yëpp kaso moo koy indi, ay paquetage yooyu noonu yëpp ay paquetage. Am na ñoo xam ne dañoo faible, xam nga, am na ñoo xam ne dañoo faible paquetage, maanaam dañuy jël nit teglante teglante teglante. Waaw, ñenn ñu bëri moo leen dugal si loolu noonu. Moo tax kaso dafa war a paquetage dafa war a jeex si kaso. Paquetage bi moo indi yooyu noonu yëpp, paquetage dafa war a jeex si kaso. Loolu la am si lu may wax quoi.
Mais ñoom, comme par exemple mu leen la kii nii dafa am copain ci biir affaire bi, ñu nekkal ko ñoom ñaar ñëpp dañuy nekk góor jigéen, wala kenn ki ñàkk doole moo tax muy néewal moromam?
Waaw, ñu si bëri comme ñu si bëri ñàkk doole, ñu si bëri seen bon bopp moo leen si dugal. Noonu la demee.
Parce que dañuy wax la plupart am na prisonniers yoo xam dañ leen di jàpp otage, di leen def loolu alors que du leen neex.
Waaw, loolu ñoom ñoo koy nangu rek. Fii nii góor nu mu mënti toll, góor la, du tuuti. Yow nit yàlla na toll ni dëkk. Mais boo gëmee sa bopp, nga dëggal sa bopp, nit du la def lu la bëggul, loo bëggul. Nit da ngay gëm sa bopp. Man booy laay sensibiliser waat, tëdd kaso warul tax nga nekk jaamu kenn. Wallaahi gars yi da ngay gis sax boo nekkee nii gan ci kaso bi ñëw sax, chef de chambre lay ñëw wala su waaye am na chef de chambre yoo xam duñu ay jàmbaar, ñoom dañuy alalu jelmaan la ñuy bëgg di dundee. Dangay gis ay boo ma joxee nangam bi mu utal la place, boo ma joxee seen wala boo ma joxee nangam, boo ma joxee yére bu rafet mu utal la place. Alors que am na boo yoo xam ñame wuñu kaso, ñame wuñu lu metti, donte xamuñu ko, mais da ngay ñame lu metti. Góor da ngay daj lu metti quoi. Gis say morom ñëw ñuy tëdd paquetage, yow nga ñëw bëgg lu yomb, ñu ne la kaay tëdd sama wet, genre affaire yooyu. Booy bëri loolu moo leen dugal si ay affaire góor jigéen, ay kaay tëdd sama wet, ay kaay nangam ak nangam, yooyu moo leen dugal si affaire yooyu noonu. Léegi après bu ñu demee ba roode si nag, mooy yàq yeneen jeunes yi.
Ba pare tamit ci biir kaso bi dafa am tamit loi plus fort, maanaam tey ji ki la ci ëpp doole mën na lay liggéeyloo ci biir te doo sañ a bañ.
Waaw, mooy li ma lay wax rek. Maam booy am na booy yoo xamante ne nii bu leen chef de chambre fóot looyee wala homme de chambre wala encadreur bi su leen fóot looyee, ñoom dañuy nangu, ndax seen mooy li ma la wax rek, ñàkk a gëm seen bopp. Man nit du ma def loolu ma bëggul def, wallaahi, parce que xam nga la moo tax kaso bi day jeex. Man yàgg naa ko wax ay nit, man nekk naa Ndar pendant 10 mois, am naa ñu ma mënoon di dugalal ay bool, ay lekk, man leen baax na, nice, parce que xam nga ma kaso day jeex, parce que yàlla mi la sàkk moo la teg nattu. Tey nattu boobu noonu suñu borom teg la, xoola bu dee 10 ans, boo gëmee sa bopp yow xam ne lii nii day jeex, day jeex. Mais nit booy laay sensibiliser di leen wax nattu bi lu mu metti metti day jeex, bu leen nangu, nekk leen ay jàmbaar. Parce que tamit ki ngay fóotal tey, bu subaa mën naa génn, nga génn yow nga am liggéey bu gën liggéeyam, muy daw di topp sa ginnaaw. Ni da ngay fàttaliku benn instant mooy loolu. Da ngay fàttaliku.
Am na solo. Ci kaw affaire boobu nga nekk fa 10 mois.
Waaw.
Bi nga fa nekkee 10 mois, biñ lay jox brassard bi, ci ban condition lañ la Brassard.
Waaw, sama bonne condition rek. Maam ci nekk si yoon, nekk si li ma war a nekk si kaso bi. Man du ma xeex ak garde, du ma xeex ak détenu. Man li kaso bi laaj loolu laa def. Maa ngi doog a dugg kaso te yàlla na fi yam. Benn yoon laa mës a xeex 100 mètres, xam nga mu demee noonu, ñu jàppante maag nit te dañ maa tooñ, loolu moo ma poussé pour ma xeex. Mais dama demee ba si biir ma xam ne fii nii gaynde yi ñooy doon muus, muus yi ñooy doon gaynde. Da ngay jënd glace nga bàyyi mu sedd, parce que boo yi lay yab yëpp Barki Serigne Bamba, booy yi lay yeb ci biir kaso yi, bu ngeen génnee koo si lem loo geenam da koy lem. Mais xam nga booy nag ñooy ne si kaso bi di daw ay affaire de banditisme, di actionné. Léegi nag yooyu noonu boo nekkul si yooyu noonu, yow gars yi dofuñu quoi, garde yi dofuñu, chef de poste yi dofuñu. Te directeur bi tamit gis na, ndax dama faa ne si cuisine bi quoi, di liggéey, di liggéey pendant 9 mois. Ma nekk si cuisine bi di liggéey. Waaw, chaque weer ma ñëw togg si cuisine bi, nekk si cuisine bi di liggéey, di liggéeyal kaso bi. Parce que kaso tamit, waaw, boo nekkee ci kaso bi di liggéey, grâce bu ñëwee dañ la si boole. Waaw, bu ñu am remise de peine dañ la si boole. Mais boo fi nekkee di xeex mbaa ngay dem ay cellules ak yooyu tamit, doo dem fenn, si kaso bi lañ lay bàyyi.
Mais liggéey boobu dañ leen daan fay wala?
Waaw, dañu naan fay bi demeewul noonu sax, mais tamit waaw.
Ay ñaata lañ leen daan fay?
Maam weer bu dee lu mu bon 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 bon, après na la dugalal benn 10 000. Xam nga, weer bu dee da lay dugalal 10 000 mbaa ñu dugalal la benn 7000 wala benn 15 000. Xam nga, waaw, dañu doon neexal quoi. Mais tamit parce que yow liggéey bi tamit benn instant yaa si xaw a bénéficié wu, parce que li ko tax nga si bénéficié wu mooy yow gars yi bu ñuy dugg di tëdd 5 heures, yow mun ngaa tëdd 19 heures wala 20 heures. Gars yi bu ñuy appel wala bu ñuy def dara, yow mun nañ la bañ a boole si parce que xam nañ da ngay liggéey. Waaw, da ngay génn si mbedd mi dem di liggéey di ñëw. Boo ma ne man dama doon génn si mbedd mi di dem di dem ñëw, di dem di liggéey di ñëw.
Boobu da nga doon cuisine bi ci nekkul ci biir
Si biir kaso bi la ne, mais yenn saa yi chaque jour damay génn yóbbu añ ci lavage bi wala ci feneen. Maam kaso Ndar moom, ah, boo fa nekkee moom, boo bëggee teel a ñibbi moom, li gars yi di santaane nekk si yenn jeunes yi fa nekk ñëpp laay wax, maam ñu góorgóorlu quoi, parce que tamit seen directeur bi fa ne soxorul, directeur bi fa ne soxorul quoi benn instant. Parce que tamit yaakaar naa ni moom dañ koo sàmmloo rek, moom juge bi moo koy sàmmloo. Di profité waale si loolu tamit, juge bi nekk Ndar muy Neli, kooku dama koy sant quoi, kooku noonu borom baax la. Bu juge yëpp defoon ni moom kon léegi jeex. Bracelet yi nii, Neli moo ëpp lim si joxeegum ci Sénégal, juge bi nekk Ndar. Te jigéen la, bu ko neexoon mu sadik sadigu boppam, mais def ko par ay loo. Maanaam boo tegoo si yoon, da lay génnee kaso bi, na lamal toog sa kër, bu sa peine jeexee ñu teg sa bracelet. Juge yëpp buñ defoon ni moom, léegi coow li jeex, léegi booy yaru, parce que juge yi ñoo mën a dimbali booy. Booy ñu si bëri bonuñu. Alir bi ñuy daw nii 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 nii, aliru xale la rek, nañ leen dimbali. Gars yi ñoo war a dimbali waat jeunes yi quoi.
Mais bracelet bi tey jii nga dund ak moom, est-ce que des fois du indi benn distinction ak nit ñi? Bracelet bi nga xam ne takkal nañ la ko, est-ce que tamit des fois doo am benn bët bu la nit ñi di xoolee, wala nga nekk ci benn moment boo xam ni, wala benn endroit boo xam da nga fay nekk mal à l'aise ndax niñ lay xoolee, wala soit ñu am kul la teg?
Waaw, affaire yi moom yenn saa yi yow sa jëm boobu sax da ngay xat, même boo nekkul fenn da ngay xat, parce que le fait que ñu jël benn affaire boo xam bokkul si sa yaram, boole la ko si, dugal la ko si, doo nekk. Mais man pendant bracelet bi nekk sama tànk, ñi ko xam si man bëriwul, parce que ku dul sama nit dëgg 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 doo ko xam, parce que dama sol tubéy bu gàtt mbaa may def noo xamante ne nii tey nit dina ko gis si man. Dama koy camoufler normal, defar ko moom normal, dem xëy di liggéey di wàcc. Condition yi ma wax ma yam ci si laay yam.
Kon yan condition lañ leen di tegal?
Maanaam yow condition yi mooy bracelet waroo ko seetaan ba mu vide. Xam nga, bu vide da nga war a charger aussi. Yow waroo nekk si mbedd bi de n'importe heure. Xam nga, maanaam waroo génn Dakar, bu dee Dakar région bi si nga fi nga yam, bu dee région de Thiès waroo génn région de Thiès. Waaw, ak condition yoo xamante ne nii tamit dafa metti yooyu noonu. Am na ñoo xamante ne comme booy mënuñu loolu. Am na booy yoo xamante ne Waaw, condition bu metti weesuwul yow nga war a dem fenn te mënoo fa dem.
Yan condition bu metti?
Condition bu metti weesuwul yow nga war a génn léegi léegi ànd ak ay nit, wala nga war a dem fenn léegi mu vide, doo dem, da ngay toog chargé ko ba mu fees nga génn. Parce que boo ko chargé wul, man gis naa ñu bëri ñoo xam delloowaat nañ leen si biir kaso bi ndax bracelet yii nii, ndax nanguwuñu chargé wala yamuñu. Après dañuy dem delloowaat leen ci kaso bi.
Kon buy vide dafay signaler wala?
Bu Vidé day vibrer, day vibrer ba yow fi nga toog noonu sax mën nga ko dégg. Day vibrer, vibrer ay trois fois, quatre fois. Soo nanguwul, ñoom dañ lay woo waa centre bi, parce que ñoom tamit dañ leen liggéey loo rek, ñoom juge bi moo leen xolloo. Waaw, bu la woowee ne la ma chargé, ngay dof doflu, mën nañ la mayaat temps. Bu la mayaatee temps nag, foo nekk dañ lay localiser, ñëw jël si la. Waaw, après ñu tekki bracelet bi, yóbbuwaat la si kaso bi.
Ok, léegi charge bi dafa ànd ak chargeur, te booy chargé ci courant ngay branché, da ngay obligé toog ay ñaata temps lay am pour fees?
Non, PO banque la am. PO banque la am, PO banque bàyyi noonu, mun nga ma ko jox moo woon la ko. Mu ngi foofu, ma branché courant si suuf noonu, benn genre PO banque bu gris.
Mu ngi noonu, soriwul dara. Boo gisee chargeur bu noir bi, xam nga, danga koy chargé ba mu fees. Boo ko chargé ba mu fees, débranché ko chargeur bi, xëcc yëkkati, di nga gis power banque bi. Débranché power banque bi. Léegi nag boo ko chargé ba mu fees, boo ko chargé ba mu fees, léegi da nga si nga koy doog a branché yow si kii bi mu chargé. Comme boo ko chargé ba mu fees nii, power banque bi fees na, da ngay branché nii mu chargé. Ni nga koy def instant bi nii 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 muy chargé quoi. Xam nga, bu feesee nga débranché waat power banque bi, branché ko si courant ba mu fees. Mooy loolu.
Léegi ñoom foo mënti nekk rek dañ lay localiser.
Foo mënti nekk dañ lay localiser. Waaw, foo mënti nekk. Moo tax man la lii kuy jubal dëggal. Benn instant tamit day wàññi kaso. Booy tamit ñoom ñi nga xamante ne ni ay defkat lañ, man dama leen di sensibiliser ñu bàyyi, parce que banditisme amul njëriñ, banditisme amul sens. Ñi nga gis ñu nekkoon ay di def affaire bandi, dund bandi yëpp, ñii mujj gu rafet amuñu ko, ñii dee nañ, ñii ci kaso bi lañ màggatee. Da ngay ree ba tas. Banditisme amul sens. Nit da ngay liggéey, nit loolu la liggéey mayul dala koy xañ.
Mais tamit des fois boo sangu beeg tëdd beeg yooyu tamit du am benn effet?
Amul benn problème. Waaw, man guddi gi nag laay chargé, booy tëdd nii moom laay chargé quoi. Mais su ma yeewoo fajar gi nii dama koy débranché, branché waat power banque bi, dem sangu ji, xëy.
Kon ndox beeg yooyu yëpp?
Day laal ndox, waaw, day laal ndox, day laal ndox quoi.
Mais tamit dafa mel ni sax dafa def différence sa ñaari tànk yi boo xoolee.
Def différent.
Bii moo gën a tuuti.
Dama koy nëbb bii fi mu toll, dama ko takk ba affaire bi dellu.
Waaw, ndax boo xoolee bii moo gën a tuuti ka bële.
Dama ko takk ba mu dellu, billaahi. Lépp si bañ maam nit di ko gis ci man ba may tooñ, xam nga, parce que am na ñoo xam ne dañuy tooñ nit, nañ la gis na xam ne baraase la nga ne yaa ngi si loxo yoon ba léegi, ñu indi la ay seytaane, indi la ay coow. Boo ndawul lool, boo dawul lool noonu yëpp, yow tamit xam nga da ngay ree ba tas quoi, parce que sénégalais moo mel noonu, nit ku ñuul moo mën di lëñ batu nit, mën la tooñ. Te am na si ñoo xamante ne sax man carrément damay leer ñi dañ may wut di ma tooñ, mais du ma leen faale parce que taluma loolu. Li ne sama git, li ne sama kanam nii nii nii, maam suñ borom rek laa siy topp, jaamu yàlla, li si des après mooy loolu. Waaw, loolu rek moo am sens. Doomu aadama lu dul diine l'islam ak jaamu yàlla amul sens. Booy laay waxal pour ñu bàyyi, nañ bàyyi ñi nga xam defkat lañ, nañ bàyyi, amul sens, parce que kaso moom ku ko si bàyyiwul doo màggataale njëriñ.
Mais bi nga ko takkee ba léegi tamit amoo ci benn jour benn problème boo xam ni touché na la wala nga dégg ci loo xam ne neexu la?
Waaw.
Muy ban?
Am naa koo xamante ne ma koy mbalage, sama xarit la nii, ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Xam nga, damay wax mu ne ma: "Yow doomu gardien nga, yow munoo dem fenn, yow gardien la tënk." Dama koy ree, dama koy bàyyi si biir rek, affaire may xaw a metti sax, may tuuse, mais après damay xam ne maam mbalag la quoi. En plus damay bëgg a génn fenn dem liggéey, jënd ji ay bagages pour dem liggéey. Waaw, parce que man sama liggéey dafa laaj génn yenn saa yi dem si luuma yi jënd ay affaire indi. Waaw, mais dama mën a dem.
Kon doo mën dem tey jii bu dee ay magal Touba wala ay Tiwaawan?
Waaw, yow li ma gën a met sama àdduna mooy màggal gi passé màggaliw ma te mu fekk ma ci biti.
Doo mën a
Màggal gi dew ma, màggaliw ma, ndax doo dem na la amoo permission. Bilaay, looloo si gën a.
Ah, kon màggal gi ñoom ñoo lay woo pour demander la, yow yaay demander permission.
Waaw, da nga waroon dem si juge bi demander permission, mais dew ma si juge bi parce que man ñuy dama bëgg a tàqalikoo ak ñoom si jàmm. Mooy loolu, métti na trop nag, mais tamit benn instant loo muñ mu jeex. 11 mois ba léegi nii instant yi jeex na ba pare daanaka. Waaw, loo muñ mu jeex. Métti na quoi, dafa metti, dafa metti si sën ñu tënk la, maanaam kaso la rek, lii kaso la quoi. Mais lu metti metti tamit moo tane nga tëdd ñu lay paqueté di la tëj di la tijji, ndax fi mu tanee mooy di nga xëy di liggéey. Bu dee ko am liggéey nga, di nga xëy di liggéey. Man moom wax dëgg fa yàlla, depuis loolu bu ñu ma ko takkalee ba léegi, ba ma ñëwee damay xëy, damay liggéey, damay wàcc, aw ma si mbedd mi soxla. Su ma wàccee maa ngi sama kër, su ma xëyee liggéey naa. Noonu laa ko jàppoo.
Mais dafa mel ni tamit dañuy wax ni que kaso day defar doomu aadama, am na ñuy wax ni dafay yàq. Yow tey boo doon placé def ci kaso, ban position nga koy jox? Dafay defar nit wala dafay yàq nit?
Kaso day defar, day yàq. Kaso am na ñu baax, am na ñu bon, te kaso ñi fa baax ñoo fa ëpp ñi fa bon. Man yàlla boole na ma ak ay nit yoo xamante ne nii si kaso bi, wallaahi maam dama leen di sant quoi, parce que alxuraanu karim, ay nit yu baax, ay kilifa yoo xamante ne ni tey, waaw, ay accusation lañ duggee kaso, ñii ay jigéen na leen tuumaal.
Mais ban accusation nga ci gis koo xam ne mi ngi ciy dund lu metti taloo ko def ci dara, ñu teg ko peine bu sori?
waaye gis naa koo xamante ne nii laa la wax, wallaahi homme de tenue moo ko tooñ, homme de tenue moo ko tooñ, boole kook jigéen, ñu jiñ ko viol. Kooku isbu la ki ma lay wax nii, wallaahi azim, isbu la, isbu. Soo gisee sax xam ne kii nii ay daray caaxaan nekku si.
Boo xamante ne nii maa ngi moom ñoo bokk chambre guddi, maa ngi moom ñooy bokk heure bi ñuy naafile. 3 heures du matin ba 6 heures dañ koy naafile, ba 5 heures, heure bi gars yi di yeewu di julli, dañ koy naafile maa ngi moom. Su yeewoo mu ngi si xasida yi, mu ngi durus ay xasidaam. Day ñu waaw, ku am ñaari jabar lu muy doyee violé nit?
Ñu tëj ko ñaata?
Ñu tëj ko si 10 ans, si 10 ans yoo xam yow amugoo sax 2 ans. Nga koy gis nii ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam daf may leer nit ñi dañ leen a tooñ, tëj leen. Sénégal loi bi demeewul noonu quoi. Kumba am nday la, kumba amul nday, dafa metti. Te loolu noonu nañ si war a jug, parce que loolu moo tax booy di rayante ak jeunes yi, di rayante ak policiers yi. Boo xoolee cas bi xew Pikine bërgi démb rek, nga xamante ne nii waaw, gars yi dañuy yàgg néewalaate doole. Te Diallo moomu noonu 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 nga xamante ne moo jàppante ak booy bi rey ko, kooku man ak moom sax jàppante nañ si lu ñàkk fu la muy lan, da doon ramas couvre-feu, may wàcc di ñibbi, fekk dama guddee wàcc ay 21 heures yooyu, may ñibbi, mu koj ma, palpe ma, fekkul si man dara lu ñuy tere. Mu ne ma taxawal nee xaar. Ma ne te boobu maa ngi gis ay nit ñoo xamante ne nii boobu une 21 heures pile, ay nit yoo xamante ne maa leen di gis nii ñuy dox di dem ñibbi. Ma ne ko pourquoi nga téye ma fii? Yow kay xool nga si man, fekkoo ma dara. Man la damaa guddee, maa ngi nii di ñibbi, bàyyi ma ñibbi. Mu ne ma taxawal ne, ma taxaw ba sonn, ma ne ko du ma taxaw. Mu ne ma waa yow léegi da ngay dem fanaani sax far force si loolu noonu. Te lan lu mu doon seet si man gisuma si, gisu ko si man, bëggoon na si man xaalis. Ñu yóbbu ma, yóbbu ma, yóbbu ma, yóbbu ma, yóbbu ma ba ne ma da ngay fay. Ma ne man du ma fay, man dem fanaani moo ma gënal. Si loolu noonu ma dem fanaani, xëy après si lañ ma bàyyi. Mais depuis lors man ak moom fu ñu gisante dama fekkaat na ma sax may àtte xeex. Mu ne ma yow sa yoon nekku si loolu la ngay àtte xeex, kaay yéegal. Ma yéeg, mu yóbbu ma ba police, ne ma yow fu ma la fekk dama lay yóbbu, moom Diallo. Waaw, moo tax tey yàlla àtte na ko ak jeunes yi quoi, mu ngi noonu, def na crime boo xamante ne nii tey suñ borom moo koy wone àdduna amul nguur gu dul jeex bu dul nguuru nguur yàlla. Waaw, noonu la demee quoi.
Kon rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko tamit, leeral yi nga xam ni war nga ko jeunes yi ak ñi nga xam ne noonu la ñu war a mën a comporté woo. Ana ban message ngay lancer rek pour gars yi gën a bàyyiwaat xel ni kaso amul lu bon, plutôt dañ fa yóbbu nit pour corriger ko?
Waaw, li may laasawaat jeunes yi rek mooy tamit jeunes yi ñuy jubal di dëggal. Defkat yi, ñi nga xam ne ñuy def, ñoom xam nañ seen bopp, ñu bàyyi def. Parce que tamit fii Sénégal la de, fii boo defee ñu tëj la, boo deful ñu tëj la. Kon yow miy def, jéema la bàyyi, ndax ki deful ëllëg mu am lu muy muccee. Mais yow boo defee ak boo deful, yow lañ dañ lay malfaiteur lañ lay defal. Ba nañ ko kaso, boo si deewee sax dañ naan moins un. Boo si deewee, maanaam benn bandi dee na rek la ñuy wax, xamuñu ku dee, xamuñu ku dee ndax nit ku baax la wala nit ku dee du nit ku baax. Dañ naan moins un rek la ñuy def. Yow maanaam yow moom waaw, benn bandi dee na quoi, xamuñu ndax kii jullit la wala du jullit. Kon jeunes yi nañ gën a góorgóorlu waat, bàyyi liggéey yi ñu ngi si dëkk bi de. Suñu mbokk étranger yi ñëw si dëkk bi, bañuñu benn liggéey. Ñun jeunes yi nañ jaayante waat, bàyyi gars yi liggéey yi ñuy xeeb nii nii di ko xeeb. Walaay ku si dem Europe chaque jour si ay mbedd ngay fanaan. Waaw, mieux vaut nag sa dëkk nga jaayante liggéey fight. Góor yàlla noonu, loolu mooy góor yàlla. Mais ay dab nit di ko nangu alalam, wala ay fekk nit ay nit te da ngay nangu seen alal, loolu amul sens. Loolu du affaire jàmbaar. Jàmbaar du dundee noonu. Jàmbaar du fekk jàmbaar di liggéey mu jël alalam. Jàmbaar day fekk jàmbaar di liggéey mu jàppale ko si loolu. Waaw, damay sensibiliser waat jeunes yi ne leen ñu góorgóorlu, xam nga, te jaayante, te xam ne tamit ndaw ndaw lu gaaw la, suñ borom mayewul de, dafa able rek. Waaw, di leen sant yéen tamit, di leen gërëm. Waaw, di ñaanal tamit ñu nekk si kaso bi tamit, waaw, yàlla dindi leen foofu noonu, te buñ li leen def liñ def bañ dem foofu boo liggéey ñu bañ ko defaat. Waaw, loolu rek laay wax, di leen santaat yéen tamit.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni que ñi fa nekk tamit yàlla na seen borom génne ba ñu ñëwaat retrouver li nga xam ne moo di famille bi. Donc li leen fi indiloon, di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen wax ni que ngeen daw abonné, aimer, liker, partager ngir ngeen mën jot information à temps réel. Merci beaucoup Amar.